Demba Thioune, ñu ñëw ci li nga xamante ne ni moom moo di dossier du détournement présumé d'un bateau d'engrais bi nga xam ne valeur bi mi ngi toll ci 3,9 milliards francs CFA. Mu ñëwaat nag, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Post, ñoom ñi nga xam ne ñoo fésal boobu lay xibaar, di xam ne kii di homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye, nekk également promoteur de lutte, moom dañ ko ci convoqué ci jeudi bi 27 mars, mu di suba, war na par le juge du deuxième cabinet bu parquet bu Dakar. Loolee la ñu bind ba tey, ñuy xamle ne nag mbir ya mi ngi remonté ci 2020. 2020 la ba léegi. Dafay wane ne rek ay dossier de justice la yi nga xamante ne ni dañu nekk di ko relancer waat, parce que ci biir texte bi ñu ngi naan mbir yi demoon na ci yoon, moom ak frère am, mais dafa meloon ni amul benn suite. Mais dina wuy jiwaat suba jëm ci boobule dossier. Mu seq ko ak ñeneen lu ci mel ni groupe bi di Amine Group, représenté par Ndeye Khad Ndeye Nancy Niang.
Waaw, c'est une affaire très sérieuse nag, sëñ bi, soxna si, bu nga dégg dëgg, affaire bu sérieux la, sérieuse la. Sadboul, li nga wax dëgg la. Effectivement, c'est pas l'indépendance de la justice n'est pas liée à la présence du président. Le fait que mu nekk ci Conseil supérieur de la magistrature, c'est lié par rapport à li ma la expliqué sànq, loolu la. Mais forcément pas. Si un président veut s'immiscer dans les affaires judiciaires, loolu si mën na ko def. Mais s'il décide vraiment maandu si, mën na nekk problème indépendance de la justice mu jógee ci moom, mais mën na jógee ci fële, ci biir cour yi ak tribunaux yi. Xam nga, juge bi ne dafa am nu la yaree ak ni nga mel, donc loolu vraiment liewul justice. Alors xam nga, soxna si, affaire boobu c'est une affaire sérieuse. Affaire sérieuse bi mooy bi ay business, ay homme d'affaires lañ, ay homme d'affaires. Dañuy faral di wax xuloo milliardaire moom vraiment yoonu ñu bëri waruñ ci nekk, surtout boo amul, boo amee problème café. Mais ñii problème ñii duñu ay, waxuñu ay millions, ay milliards la ñuy wax. Léegi nag dafa amoon enquête boo xamante ni lii depuis 2021, xaw ma 22 ou 20.
2020, ouais.
2020. Li waral coow li mooy benn enquête la ñu def boo xamante ni ci biirum jaay, vente de 35,2,3 tonnes d'engrais, valeur bi nekk 6 milliards, 6,1 milliards de francs CFA. Maanaam 35,3 tonnes yoo xamante ni soo ko jaayee, maanaam wala boo ko xaymaa, valeur bi 6,1 milliards la. Léegi coow li mooy ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye, dañ koo convoqué. Dégg nga ko, le jeudi. Jeudi bii di ñëw, maanaam suba. Ki ko convoqué mooy juge deuxième cabinet. Li waral coow li mooy, Fatou, dafa am benn contrat d'achat. Xam nga yàlla vente.
Vente, ouais.
Dañ koy jaay. Mais dafa am contrat d'achat bu lié ki nga xamante ni moom mooy Raoul Chandra. Raoul Chandra ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Nancy Niang bi nga wax noonu. Mais ku nekk da nga am groupe, am na benn société boo représenté. Raoul Chandra moom mooy patron Re-Energie FG. Raoul Chandra mooy patron Re-Energie FG wala FG, xam nañu ko bindee, ñoom ñoo ko liiree noonu. Voilà, léegi Ndeye Nancy Niang moom moo représenté, moo teewal wala mooy agir ci turu société bii tudd Amine Group. Que Amine Group la ak R Energy FG, ñoom ñoo sekk contrat boobu nga xamante ne la ñu tuddee le contrat d'achat. À la base, 35,3 milliards millions tonnes yi ñu waroon ko, ñu xayma ko ci 6 milliards, 6,1 milliards. Loolu contrat de vente la, jaay la, jaay. Léegi contrat d'achat bi mooy jënd bi. Jënd boobu mu lié Raoul Chandra, patron de la société R Energy FG, et ki nga xamante ne moom mooy Amine Group, ki ko représenté di Ndeye Nancy Niang. Ma ñëw, Ndeye Nancy Niang nag, foo ñu xam tëjoon nañ ko. Elle a été emprisonnée, elle a été emprisonnée, puis ñu libéré ko. Moo tax ma naa la c'est sérieux.
C'est sérieux.
Léegi nag Bi ñu ko emprisonné ba pare, ñu libéré ko, ki ko portoon plainte mooy maître Cheikh Ahmadou Ndiaye. Cheikh Ahmadou Ndiaye, maître Cheikh Ahmadou Ndiaye mooy avocat Raoul Chandra. Raoul Chandra mooy le patron de R Energy FG. F Energy FG ak Almine Group ñoo sekkoon contrat d'achat boobu. Ki ko représenté ne Ndeye Nancy Niang. Ndeye Nancy Niang boobu ñu porté ko plainte, ñu jàpp ko, tëj ko, puis ñu libéré ko. Ki ko porté plainte mooy avocat wu Raoul Chandra. Est-ce que tu comprends? Kon ça, c'est du sérieux. Maa ngi ñëw fi tax moo lay wax loolu. C'est du sérieux. Avocat Raoul Chandra boobu, lu mu accusé wa soxna soosu ak société bi, ak société bu mu représente plutôt, mooy Amine Group, mooy daf ko ne dafa jaay engrais boobu nga xamante ne mooy 35,3 tonnes d'engrais, daf ko jaay ci conditions yoo xamante ne dara leeru ci, dans des conditions floues. Engrais boobu nag, jàpp nañ ne benn partie bi CICES lañ ko yóbbu woon, beneen partie bi xaw ma fan ci Rufisque, bon, ban zone daal ci dëkk bi. En tout cas ñaari xaaj la woon, mooy 35,3 tonnes yooyu. Léegi nag Aziz Ndiaye moom ak rakkam bu tudd Massata Ndiaye, ba frère am, xaw ma rakkam la, xaw ma, jàpp naa ne frère am la d'ailleurs, rakkam la su ma jumulee. Ñoom dañu ne dañu la war a déglu parce que dañu jàpp dañ ci impliqué, dañ ci laale. Massata mi, Aziz Ndiaye nag, su ma jumulee, mos nañ ko woo, waaye mosul dem. Mooy sous Macky Sall. Ñenn ñi sax ne soo gisee demul parce que dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko dooleel. Convocation yooyu jamono jooju, gis nga, amuloon suite. Léegi ñu ne ñoom ñaar jàpp na ne danoo impliqué wu ci dossier boobu, ci jënd ak jaay boobu. Léegi ñu ne dañ la war a déglu jeudi, dañ la war a déglu plutôt pour xool ñoom lan moo ci seen responsabilité. Rakkam jooju Massata moom dafa avoué ne d'accord, jënd na benn wàll ci engrais bi. Engrais boobu nekk problème, ñu tëjoon ci Ndeye Nancy Niang. Ki ko porté plainte Raoul Chandra, ki ko jaarale ko ci avocat am Cheikh Ahmadou Ndiaye, ci engrais boobu nekk problème. Massata moom daa reconnaître ne avoué na jënd na ci benn partie bi, maanaam il a avoué avoir acheté une partie de l'engrais. Léegi nag jamono jooju kooku reconnaître jënd na ci benn partie, Aziz Ndiaye moom mosul nangu ne jënd na ci, laale na ci, maanaam moom weddi na ko. Léegi nag puisque dañ la accusé, ñu ne la njort ko ci nga bokk, sa frère moom nee na moom jënd naa ci benn wàll, yow nga ne man mosuma laalewu ma si, je nie toute implication à justice. Léegi bu la wooyee après, loolu mooy doon leerali. Léegi moo tax mu am solo. Léegi nag lii mooy histoire bu ndaw bi, bañ a très simple. Léegi nag demain audition la, la moo ciy tippee, on verra demain. Ñu ne wax la, ñu wax la fi lan mooy probablement lan moo mun am. Mais pour permettre nit yi seetaan ñu comprendre au moins, ñu camper vous pour l'instant. Léegi nag bu kenn dugg nag lan la risqué, loolu jotagul, du dëgg.
Jotagul, waaw. Mais ñu convoqué la nga bañ a dem également te amaatul benn suite, loolu lu mën a nekk la.
Ah, loolu mën na nekk di ay Sénégal fii Mën na nekk de, mën na nekk, mën na nekk.
ñoom ñooy. Ñoom lay neex, justice lay neex mu jëli la wala mu bàyyi la.
Non, bu dee fii nag sëñ bi Fatou. Nga baal ma, miin naa sëñ bi de. Fatou, am na de, c'est-à-dire am na ñoo xamante ni buñ la wooyee mun nañ bañ a dem. De ci yoon, ku ñu woo bañoo nga bañ a dem, juge moom mooy décider pour nga ñëw, c'est ça. Tey moo tax keroog bu gaayin bi toogee fii naan ku ñu woo convoqué la par téléphone bañal dem. Wala bu la policier bi convoqué xaw ma lan bañal dem, maa la erreur la, mu demal, demal de. Parce que ki lay woo, policier boobu dafa am sañ-sañ, yow jotewul ak kenn, jotewoo kenn, defoo dara, mu jékki-jékki rek woo la ci ay caaxaan. Est-ce que sañ na ko? Mais bu la woowee, parce que dañ ko wooloo, mu woo la nga ne doo dem. Boo demulee di nga xam dañ lay jël si de. Booy demulee dañ lay jël si. Loolu moom vraiment. Léegi nag dañ la buñ la woowee jël si wuñ la, buñ la woowee demuloo, police bu dee moo la woo wala gendarmerie, gendarmerie day rendre compte wala police rendre compte kilifaam di procureur ne ko diw mi day dossier bii La ñu ko yaa ñu ko santoon wala ñun ci lañ ko dégg. Woo nañ ko, ñëwul. Léegi ndigal la ñuy xaar ñoom. Ndigal boobu mooy mandat d'amener. C'est aussi simple que ça, mandat d'amener. C'est simple. Te mandat d'amener moom, boo ko mamee, ah, waxul de wuy ji daal moo gën a wóor. Ku defoo dara lay ragal a wuy. Mais nag am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci réew mi. Ah, xam nga ne fii protéger diw naan la branlon kay, ñëpp tekki na dara.
Bari na fi.
Branlon kay tekki na lu bari. Nit ki day def mu ne waaye am naa mbokk fële, mbokk fële, mu woote non non garaaw la, bul dem, bul ji fenn, bul ji fenn. Donc yooyu tamit damay waaru daal. Mujj fenn, loolu baaxul.
Baaxul de. Mooy waral yenn dossiers yi tijjeekuwaat nga am mbetteel également, souvent dañu koy gis. Dañuy ñëw ci ba tey des ci wàllum yoon, di nuyu naax faal bu.